Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellu di sant bu baax a baax ci taxawaay yi nu weesu ci weer wu tedd bi. Sant bu baax a baax ci taxawaay bu mujj bii ñu ànd ko Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu ci dellu di gën a yeesal cant bu baax. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di gën a itam soññ sama bopp, di soññ bokki yëpp, bokki taalibe yi, bokki jullit yi. Fii moom desu ci wax, desu fi wax lu ñu waxul woon, kon wax ji moom jërul guddal. Lii war rek waxtu wu nekk mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a dellu ci sunu borom, gën di fonk sunu diine, di gën di fonk sunu taalibe, di gën di doylu sëriñ bi. Ndax Yàlla moom wéetal la laaj, waaye sëriñ bi doy na sëkk suñu diggante ak moom ndax melokaanam. Kon sant rek nu war ak góorgóorlu, gën a góorgóorlu. Gën a góorgóorlu bu baax. Ci nekkal sëriñ bi ci lim ko lim bëggoon. Sëriñ bi boolewul ak dara boroomam ak xanaa yonent bi mu ko gën di bindee bi mu ko joxoñ. Dund gépp ñu ko gisee ba fi ñu ko noppee gis, boolewul ak dara boroomam. Loolu nag moom rek lañ war a def ci teg ci sunu kanam, di ko xool, bu ko mu it xam li mu nekkoon, ñu jéem ko caa nekkal, sax rek ci jaamu Yàlla ak di jëf lépp lu baax. Te nag jaarale ko ci moom, di jaamu Yàlla, di ko sax dàkk ci liggéeyal ko te Yàlla tax. Mënulu ko sant ci ni ñu ko war a sante, mënulu ko liggéeyal itam ni ñu ko war a liggéeyalee, waaye ñu jéem a xam rek moom li mu nekkoon, ñu jéem ko caa nekkal suñu kem kàttan, am ca pëstéefu nag liggéeyal ko, di ko liggéeyal te Yàlla tax, di ko sant itam ci wàll yépp. Te nekk nag ci loolu rek, gën a sóobu yoonu boppam mi nga xam ne biñ ko gisee ba bi nga noppee gis ci laaw te mosu ko wàcc, muy jublu boromam rek. Kon loolu mooy sunu wartif sunu digganteeg moom, mooy sunu ndono itam, mooy li nga xam ne itam moo lu jig tey, jig nu ëllëg, dara jigunu loolu topp sëriñ bi rek. Alhamdulilah rabbil alamin, cofeel gi nu Yàlla jox ci moom, ñuy ñaan muy dolli ko, topp ko itam Ci mu doxe woon rek kem suñu kem kàttan. Loolu rek mooy li ma jëkk a wax rek. Góorgóorlu ci, gën a góorgóorlu ci fonk suñu diine, gën a góorgóorlu fonk suñu taalibe, suñu kem kàttan. Ñu ngi sant ñëpp nag, sant bokki jullit yi, sant bokki taalibe yi, sant bokki dëkkandoo yi, sant ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp. Gannaaw cant gi, loolu mooy soññ rek sama bopp, soññoo itam bokk yi yëpp, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci liggéey bi nga xam ne noo ngi ci di ci yeesal sunu pëstéef, di ci yeesal sunu yéene ci sëriñ bi, sax dàkk fas yéene ko liggéeyal. Muy liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy sémb, ñoo ngi ci seet ci borom xam-xam yi, dénk nañ leen ko ñu seet na muy gën a mate ci nin ko bëggee. Xëy na sax loolu du ab yemuwaay, waaye ñu seet képp kàttan na mu gën a mate, ñu jógee noonu, fas yéene ko defee noonu. Liggéey bu rëy la nag, ndax ñun ñu koy def sax sakkunu fu muy yem, waaye dañ ci nekk rek. Ci njëlbéen gi, bi nga xamee ne xalaat yi ñëw na, dama xalaatoon ne liggéey bu rëy la, waaye nag ma misaal ko ne donte dañ koo seetoon ne 100 milliard moo koy liggéey, te nu fekk nu amuñu sax lu dul 1 milliard, dañ ko ci def rek te nekk ci ba ma sëkk nañ ko bëggee, la ca des nu yéene ko. Loolu mooy jamono ji ñu toll, loolu mooy liggéey bi. Boole ko nag gën a yeesal sunu jaayante ci sëriñ bi, gën a yeesal sunu pëstéef, gën a fedd sunu laxasaay, fas yéene sax dàkk ci jaamu Yàlla ni mu nu ko bëggale, sax dàkk ci lan di ko liggéeyal ci lépp lu gën, ci lépp lu gën, lépp lu am, lépp lu mën, nu sax dàkk ci di ko liggéeyal te Yàlla rek a tax, ndax moom boolewul dara, boolewul dara ak boromam. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, lu yéeme la ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy sémb. Yéeme na lool ci kaw ni ma ko xalaatee ak ni mu nekk fi man, dafa mel ne ñi ma ko séqal muy bokk jullit yi, bokk taalibe yi, bokk yi yépp, dafa mel ne ñoom dañ cee daje wala ma fekk leen ci, nu fas yéene ci gën a ànd, gën cee nekk ba mu mel nin ko bëggee. Loolu maa ngi ci sant cant bu rëy rëy ñi ma ko bokkal, muy bokk jullit yi, bokk taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd, di tudd Sëriñ Tuubaa, ma ànd koog ñoom, fas yéene ko ànd ak jullit yépp, fas yéene ko ànd ak taalibe yépp. Kon loolu mooy yitte ji, ñu xam ne daal amul xel bu xel amul benn yitte wala benn liggéey bu ñuy defati, te lii moom mat sëkk ci ni nu ko bëggee. Wala rek nu def ci suñu kem kattan, ndax ni nu ko bëggee moom sàkkunu fu mu yem, ndax buñ ko mënoon def or, wurus dañ ko koy def, buñ ko mënoon def jamaa dañ ko koy def. Kon nag Pastef boobu rek la war a yor, ak yitte jooju, ak taxawaay boobu, ak yéene jooju jëkk sa sax fas yéene nekk sax ci dàkk, mu bañ noo yàqal nag dara ci lu nekkoon suñu kem kàttan.
Jaamu Yàlla ni nu ko sëriñ bëggee, ni ko sëriñ bëggee ci noonu, ni ko suñu borom santaane, ni mu ko bëggale jaam ñi, ni mu ko sante jaam ñi, nu gën a dolli sunu taxawaay ca luñ ca taxawoon, luñ ca weesu nu xeeb ko, te gën a góorgóorlu rek ci sax dàkk ci yemu Yàlla, sax dàkk ci liggéey Sëñ Tuubaa te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf.
Ñu tàllal sëñ bi ñaan, ñu tàllal sëñ bi ñaan.